Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag lam fële ca Richard Toll la ñu koy dooree, muy déew ak Mouhamed Ndiaye ma nga xamante ni si moom ak xaritam ñoo daal di àndoon, daal di nag ne ci ay waxi xarit bi dañoo amoon ab lu nga xamante ni si rek moo daal di xew, muy nag agression bul ñu daal di subiroon. Mu ni nag ñooñee ñoo dooroon bant kii di xaritam bi ba mu far faatu. Moto bi nag mel ni lu def choc ndax nag agression bi. Ca noonee nag la l'enquête toll ndox ci baat, ñu xam ni que ni nag loolee du woon benn dëgg. Kii di Mouhamed mooy ki faatu, moom mënul woon dawal, moom xarit bi mu tourné jox ko moto bi nga xam ne moom moo ko moom, ni ko dawalal, te amu ci woon benn expérience. Loolu yi moo wundu nag ñu daal di accidenté ba kooku ñàkk bakkanam. Moom nag responsabilité bi la doon bañ a situé, bëggoon koo daw res, moo taxoon mu nag daal di ni que du moom, dañu ko leen daal di agressé. Waaye fi mu ne nii nag lépp leer na, avoué na te ñag teg nañu ko loxo. Fi mu ne nii nag di ko toppee mise en danger de la vie d'autrui ak it homicide involontaire. Ca noonee sax école ba gars yi doon wax nag naan Institut supérieur d'enseignement professionnel bu Richard Toll que élève bi foofu la doon jàngee, muy Mouhamed. Nee nañ nag moom moomee nekkul woon ab étudiant foofee ca établissement boobee, jàngewul woon foofa. Maana ay wax la rek. Ba tey sax ci xibaar fële ca Grand Yoff, police daal di teg loxo ñeent ci ay malfaiteurs di def ay defkati ñaawteef pour tentative de meurtre. Tentative de meurtre la ñu leen di toppee sax, ñoom ñeent ñooñee ñu teg loxo. Élément du commissariat d'arrondissement de Grand Yoff ñoo leen teg loxo. Association de malfaiteurs, tentative de meurtre, coups et blessures volontaires, usage de gaz asphyxiant ak arme blanche, loolu yëpp dañu leen koy toppee. Li wundu loolu daal, nee nañu daal ñoom ñooñu defuñu lu dul xëy rek daal di dem nag fa nga xamante ni si mooy kër waa ji nga xam ne moo daal di porter plainte, muy ñaar ci ay frère. Ñoom ñooñee nag benn nit moo fa dugg ci biir kër gi, ñu nga dëkk foofee ci HLM Patte d'Oie. Ba mu fa dugg see nag daal di ànd ak ay nit, ñu daal di jël ka nga xam ne mooy taaw bi, daal di koy yóbbu ànd ak ab réseau de délinquants bu ñu naan Brozon. Nee nañ nag nekk ca quartier Daaru. Ci noonee nag la ñu ko yóbbu foofee, moom taaw bi daal di ko fay dóor ba mu ni waale, ne ko nag yow yaa sàcc suñu moto. Ñu di ko dóor, di ko xeeñculoo gaz asphyxiant ba pare gaañ ko ci kanam gi ak ay objets yoo xamante ne si daal mu ni suñ la ko wax. Frère am nag dafa doon jéem a intervenir pour sauver ko, moom it ci la ñu ko def lu ni mel, dóor ko ba mu ni waale. Ca ëllëg sa ñu xëyaat ñëw ca même kër ga di leen a menacé nan nag bis bu ngeen génnewul moto bi dañu leen di rey. Ci noonee nag la ñooñee nag daal di jukk, muy famille bi daal di dem ba police nag daal di def intervention, ne nag lii daal mu ngi bëgg a pi loxo. Ci noonee la ñu def ay investigation ba daal di teg loxo kat ci li nga xamante ni si rek ñooy membre du groupe. Cerveau de la bande ba it mu nga ca ña ñu jàpp. Ñoom ñooñee nag ci la ñu leen daal di déglu, ñu daal di admettre que ni nag ñoom ñoo def violence exercée sur les frères, parce que nag dañoo jàpp ni que benn frère bi moo sàcc seen moto, waaye bu dul loolu ñoom ñooñee mësuñu leen a menacé wala mësuñu see jublu rey leen, juste ñu bëggoon jël li nga xamante ne si nag mooy seen moto. Placé nañu leen nag en garde à vue. Enquête bi jamono ji nag mu ngay wëy di dem, lu ci amat ci lu bees rek daañu ci ñëw. À Dakar Plateau, xeex bu métti daal di am foofee dox ci diggante agents municipaux yi ak ay ambulants. Nee nañ nag ñaar ci ay blessé yu métti métti am na ca, ak nag trois blessés yoo xamante ne si nag ay blessés yu léger la ñu ci am. Ab opération de désencombrement ca niveau rue Valmy la ñu doon def ca centre ville. Ci noonee nag loolee moo wundu musiba bi lépp, ndaxte daal agent ya ba ñu ñëwee rek di commencé di def seenu ko liggéey, di yëkkati tablier yeeg marchand ambulant yi, moom ñooñee nag dañoo mer ba futtu, daal di opposé wu nag. Ci noonee nag ba ñu commencé opposé wu, ca la xeex ba daal di jolli. Ñaar ci ay agents municipaux ñu gaañ leen gaañu métti métti, ñeneen ñett yi tamit am nañ ci ay gaañu gaañu yu xaw a yemamaay rek. Jamono ji nag yóbbu nañu leen ñoom ñëpp ca l'hôpital. Waaye it police am nañu mu jàpp ci ñi nga xamante ni si rek ñooy marchand ambulant yi. Jàpp nañ ci ñett, ñoom ñooñee placé nañu leen en garde à vue pour trouble à l'ordre public, violence et voies de fait sur des agents investis d'une mission de service public. Lu ca amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Jugal jugu moom moo wëndu xeex boobu lee ba ñu commencé di fa rayante ba ñaar ci ay doomi aadama nag am ci ay gaañu gaañu yu mitti mitti. Lu ci am daañu ci ñëw. Rebeuss, visite surprise de Idrissa Seck. Ñu ni Idrissa Seck dem na fële ca Rebeuss. Ñu ni nag kan la doon seeti moom Idrissa Seck nag di ancien ministre? Nee nañ nag kii di Badara Gadiaga la demoon nag daal di seeti, ndax Badara Gadiaga moomee nag membre partem la woon na. Nee nañ nag écho bi nga xam ne mooy joxe information bi nee na nag rencontre bi c'était émouvante. Badara Gadiaga nekk en détention depuis juillet dernier, chroniqueur émission Jàkkaarloo boobee dañu ko placé woon sous mandat de dépôt pour diffusion de fausses nouvelles présumées. Ba fi mu ne nii nag mu nga fa ba joni yàllaay tey. Kii di Idrissa Seck nag di ndaamal Kajoor demoon na fa nag daal dee koy seeti, ndaxte daal ñoom ñaar mësoon nañu bokk li nga xamante ni si rek mooy akku parti. Loolee nag lu ci amat rek ci wàllum politique gi daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer.
Ba tey cay xibaar, ñett cay doomi aadama la ñu teg loxo fële ca Saly la ñu leen jàppee. Ñoom ñooñu daal lu ñu def lu dul yàkkataan ab femme mariée, benn femme mariée bu nga xamante ne si daal bopp bi dafa xaw a des tuuti rek, moom ay problème mu bopp. Moom moomee nag am ay tension familiale, mu génn di dem ak jaxasoo, ñu daal di profité ci vulnérabilité am, daal di koy jël ñoom ñett ñëpp, daal di koy yóbbu ci ab néeg bu nga xamante ni si rek mu ngi foofee ca Saly Cristal. Nee nañ nag ca noonee daal la ñu nekk ak femme bi, nekk fa ak moom daanaka 3 fan yàlla, ñu di ko def lu leen saf. Wax femme bi ne bi mu génnee sax nag dañu ko mujjee yóbbu l'hôpital ngir nag mu am soin yi nga xamante ni si rek moom la soxla. Enquête bi nag bi mu avancé ci la kii nga xamante ni si mooy femme bi daal di identifier benn ci agresseurs yi. Loolu moo wundu sax nag ñu daal di jàpp ñeneen ñi nga xamante ni si rek ñoom ñoo ci des. Nag arrestation boobee moo daal di wundu ñu jàpp ñeneen ñaar ñe. Auditionné nañu leen, ñett ñi nag déféré nañu leen. Désormais fi mu ne nii nag dañu leen di toppee association de malfaiteurs, séquestration, violence sexuelle aggravée. Force de l'ordre yi fi mu ne nii nag ñu ngay mener régulièrement des actions contre les groupements criminels lors de l'interpellation de quatre suspects pour l'enlèvement. Nee nañ nag ñu ngay gën di wëyandi di amal seen liggéey bu mucc ayib ngir daal mën a protéger ñi nga xamante ni si rek ñooy askan wi. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Ma fàttali leen, ñett ci ay góor ñoo yàkkataan ab femme mariée bu nekkoon en détresse, ñu profité ci yóbbu ko ci Saly Cristal, nekk fa ak moom 3 fanu yàlla, ku pare jox sa moroom. Ba femme bi hôpital sax nag la daal di mujj. Mbàkke la xewee, benn waay la ñu nekkoon di wër, porté disparu ko depuis 3 jours, ñu fekk ko nag mu ñàkk bakkanam. Waa ndaw waajoojee nga xamante ne si ne nag signalé woon nañ disparition il y a 3 jours, dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam ca ville bu Mbàkke. Corps bi nag la ñu daal di découvrir non loin ci station service ba nekk foofee ca Touba Wel. Nee nañ nag riverains yi proche de la victime, ñoom ñooñu ñëw nañ sur les lieux, daal di koy identifier. Circonstances yi nga xamante ne si ni nag moo daal di wundu bi leeg ñàkk bakkanam, instant yi nag xamaguñu ko, waaye nag ñu nga cay wër. L'enquête bu tollee ndox ci baat daañu ko xam ba mu leer. Ubbi nañu l'enquête nag, autorité compétente yi ñu ngay def luñ seen kéem kattan ngir daal di mën a teg loxo la nga xamante ni si rek moo wundu waa ji nag daal di ñàkk bakkanam. Nee nañ nag découverte yu ni mel daal doy na waar loolu ba jéggi dayu, te nag fan yi mu ngi bëgg a bari lool, ndax gisoon nañ fi ab corps fële na le rek ca Touba, ca ab kër bu ñu abandonné ville voisine. Waaye it Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ci ab champ rek yàggul dara gis nañ fi ab découverte macabre, muy ab néew bu ñu faatoon yóbbu ko foofee. Lu ci amat daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Ñu dem ba rond-point à ndab tata de la ligne 44 moom mbëkk ab conducteur de deux roues ba mu ñàkk bakkanam. Waaw, tata ligne 44 bi moo ko daal di mbëkk, rond-point Hann la xewee. Accident bu métti moo am foofee nga xamante ni si rek mooy ca niveau du pont de Hann. Waaw, pont Hann. Ay usagers yi nga xamante ne si nag ñoo nekkoon ci bus ba, ñoom ñëpp nag tiit ak njàkkare la ñu nekkee woon. Ab conducteur de moto mu ngi toll ci trentaine d'années, bus bi moo ko daal di mbëkk, bus ligne 44 bi. Ba mu ko mbëkkee nag mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Nee nañ nag premier témoignage yi nga xamante ne si rek moom la ñu daal di jot mooy que ni nag yëf yi daal violence bi nga xamante ne si am na ci rek moo tax motocycliste bi mënul woon a daal di dund. Secours yi nag ñëw nañ ci saa si sur les lieux ngi, mais nag mënuñu woon constater li nga xamante ne si rek mooy décès bi, maanaam nag mënuñu woon constater lu dul li nga xamante ne si mooy décès. Fekk na nag boobee mënatuñ ca woon dara. Amaana nag bay wëy na mbuus ba ñuy ñëw fekk nañ ki nga xamante ne si mooy borom jakarta bi wala borom moto bi mu daal di ñàkk bakkanam. Réseau d'abattage bu ñu daal di tas tasax ca Sédhiou, bande yi nga xamante ne si ni nag dañu leen a repérer. Waaw, moom bande boobee nag la ñu doon def ab groupe la ñu dañu repérer ay vache guddi gi, ñu daal di leen di égorger, daal di leen di livrer li nga xamante ne si rek mooy ndawal li. Nee nañ nag réseau d'abattage boobee dañ leen tas tasar fale nga xamante ne si rek mooy ca Sédhiou. Commissariat central bu Sédhiou moo daal di annoncé jàpp ko huit individus yi nga xamante ne si nag jàpp nañu leen ci cadre opération boo xamante ne si ab réseau criminel la ñu spécialisé wu ci wàllum vol de bétail, abattage clandestin, écoulement illégal de viande au marché central de la commune. Nee nañ nag opération boobu li ko déclenché mooy nag ab renseignement opérationnel bu nga xamante ne si nag mu ngi doon signalé ñaari ci ay doomi aadama yu nga xamante ne si ñu ngi ci ab benn kër bu ñu abandonné ca quartier bu ñu naan Montagne Rouge. Ba pare nag ñu yor ay sac yu fees dell ak ndawal. Ci noonee nag la ñu daal di def intervention ci sur les lieux, ñu découvrir nag véritable abattage clandestin en bande organisée. Les deux premiers suspects, muy ñaar ñi njëkk suspecté, ñoom ñooñu immédiatement dañu leen daal di interpellé. Brigade de recherche moo def lu ni mel. Investigation yi nga xamante ne si ñoo ci daal di topp ñoo révélé existence su réseau structuré bi nga xamante ne si ni nag membres yi dañ doon repérer ay vaches ci guddi gi, bu ñu xëyee daal di koy rendi. Bu ñu ko rendee ci le matin, ñu daal di gaaw dugal ko ci marché bi, daal di koy commencé nag di jaay. Ci cadre opération boobee, police yi arrêté na ñi nga xamante ne si mooy boucher yi nga xamante ne si ñoom it ñu impliqué wu nañ, parce que ñoom ñooñee ñoo doon jënd li nga Xamante ni si rek mooy ndawal bi di ko jaayaat. Waaye it itam chauffeuru Jakarta yi nga xamante ni si ni nag ñoo doon chargé pour transport viande bi aussi tamit teg nañu leen loxo. Ba tax na nag huit personnes la ñu daal di teg loxo, placé leen nag en garde à vue. Matériel ya ñu doon feesee nag wa sax ak la des ca nag wa, muy carcasse yëpp, jël nañu ko nag daal di yóbbu. Ñu ngay xaarandi rek la suite de l'enquête, lan rek lay daal di génnee. Coow wala tension ba amoon fële ca Fissel Mbadane, élève boobee blessé woon ab gendarme, condamné nañ ko nag à 6 mois avec sursis. Élève boobee ñu identifié woon comme des Faye, condamné nañu ko nag. Tribunal de grande instance bu Mbour ñoo ko daal di condamné pour une peine de 6 mois de prison ak sursis. Doon toppee dafa gaañ ab gendarme, benn promoteur de lutte, ci wàllum événement bu amoon foofee ca Fissel le 6 novembre 2025 bi le passé. Yëf yi nag mu ngi xewoon ci ab cérémonie de lutte traditionnelle bu nga xamante ne si ni nag ñu ko doon amal. Tension yi daal di éclaté, plusieurs jeunes ñoom ñoo ñee bëggoon forcer entrée bi pour dugg ci biir arène bi sans pour autant que nag ñu daal di jënd li nga xamante ne si rek mooy ticket. Promoteur de l'événement M Faye sollicité intervention de la gendarmerie pour maîtriser la situation. Loolee moo wundoon nag li nga xamante ne si ni rek mooy confusion bi ci daal di topp. Élève bi dee fay daal di jël ay coups, porté ko, blessé promoteur bi ak benn gendarme, ñu maîtriser ko nag par les forces de l'ordre, placé ko en garde à vue. Deux victimes yi nag ñu évacuer leen pour ñu am soins yi nga xamante ne si rek moom la ñu daal di soxla. Ay incident similaire yu ni mel bëri nag loolu ci li nga xamante ne si mooy région. Ba tax na nag ñoom ñooñee ñu nga naan lépp luñ ca mën rek ak seen kéem kattan daañu ko ci def rek ba yëf yi nag dootul xewati ci li nga xamante ne si rek mooy askan wi. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, moo fi rusandi woon si ay xibaar, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin Fatoumata maman, maa ngi lay ziar. Cheikh Tidiane Saliou Silla Serigne depuis Bambey, Mouhamad Lamine Signaté, maa ngi lay ziar. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Yeli Fall depuis Waalo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Pape Sow mu ngi Suède, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Saloum Saloum, maa ngi leen di ziar bu baax a baax depuis Italiano. Binet, maa ngi lay ziar, bienvenue à toi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax yéen ñëpp. Di leen ziar bu baax a baax. Abdourazak Seck, maa ngi lay ziar depuis Anen Thiès. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, ziar naa ko bu baax a baax. El Hadji Satou Ndaw Oustaz, maa ngi lay ziar aussi tamit bu baax a baax. Sama doom baay Basirou Samb, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax. Ayta Lolo ma chérie, maa ngi lay ziar. Ndiémé Sène, Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Talla Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, muy un bi muy deux bi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel l'actualité bi rek ji ko topp, maa ngi leen ciy ziar bu baax a baax. Ay ca, j'espère que fàttewuma kenn et que nuyu naa ñëpp. Ay ca, sama doom baay Basirou Samb, ziar naa la. Amoon naa fi beneen doom baay bu jigéen mais gisatuma ko, Yeya Kane depuis Libreville, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Fàttewuma ko benn yoon. Yéli Fall wax naa ko, fàttewuma ko tamit benn yoon. Abonné yu bees yi aussi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax dal leen jàmm, macha Allah. Kër gi seen kër la. Bintu Mané, voilà, Bintu Mané la tudd, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Thiès. Bintu Mané, Ibou Diop, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax. Karim Touré, ziar naa ko bu baax a baax. Bisous aussi depuis la France. Abdoulaye Diop, Kevin wax naa ko. Ndey Mbodj, ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Ndiémé Sène, Ousmane Seydi, amal jàmm yow tamit bu baax a baax. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom professeur Grazimil, jaajëfate ci yow waay. Ca mbokk internet yi, ziar naa leen, joxante dig daje suba incha Allah rabi ci leen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.